Kaltoum.
Ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi toog seen kër, jote wuñu jàmmalaay Yoff Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, di seetaan seen télévision nationale RTS 1. Nga xamante ni nag ni nga ko waxee léegi, bi mu tàmbalee ba tey, lépp loo xamante ni am na ci xew-xewu ñaari fan yi nii, ñu ngi leen koy dégtal ci en direct.
En direct lay doon fii ci seen télévision nationale. Mën ngeen ko toppit ci yeneen télévision yi nga xam ne RTS moom la yor ci biir réew mi. Ndax nag booy xool, ñi ngi ci 2, ñi ngi ci 3, ñi ngi ci 4, ñi ngi ci 5, ñi ngi ci sax réseaux sociaux yi nga xam ne moom la ñu yor fii, muy wàllu YouTube, Facebook ak yeneen yu mel noonu. Lépp rek ngir mën fexe ba ñëpp dañu topp fépp ci biir réew mi ak ci àddina bi yëpp. Tey jii ci ngoon it ñu ànd ak sama nijaay Saxit Gueye, moom it démb ñu àndoon ci biir émission Kasabor. Nijaay, maa ngi am mbégte ànd ak yow.
Maa ngi kontaan bu baax, sama jarbaat. Di la nuyu, di nuyu tamit soxna su tedd si ma xamante ni ñu ngi ci plateau bi. Di kontaan bu baax ci invitation bi nga xamante ni defaat nañ ko. Vraiment di leen ndokkeel tamit ci bis bi.
Imam.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf, ñoo ko gisandoo. Xam nga rôle de l'éducation wax nañ ko fi démb, waaye du jeex. Ndax booy xool suñu kilifa yi sax, ñoom dañoo taamu boobu ak léegi ay at a ngi nii di delloo si thème boobu, éducation, extrémisme. Loolu nag démb ak tey waxtaanaat nañ ci, waaye ñàkkul ci atum 2022 nañ ko gisee woon ci ay jamono ak atum 2022 ay soppite am na ci, ay jéego am na ci. Xëy na ci ñaari fan yi liñ fi waxtaanee nekk na loo xam ne nit ñi daañ ko mën a yóbbu bu ñuy delloo seen i kër, dellu seen i njaboot.
D'accord, jërëjëf Oustaz, di kontaan bu baax ci question bi, ndax comme li nga wax rek, ndax boo xoolee depuis boobu ba léegi ñu ngi ci même thème bi di ci waxtaan, ndax dafa nekk thème boo xamante ni mën naa ko misaalee que ni géej la, mën nañ ci tànk ba doyal te du jeex. Ndax li tax mu ni géej la, ndax dafa nekk loo xamante ni day former xale bi, maanaam nit ki li nga xamante ni moom moo lay former ba nga màgg tegu ci yoon bi nga xamante ni moom la suñu gërëm borom gërëm. Kon thème boobu day nekk loo xamante ni chaque jour dañ ciy gën a mën a génnee loo xamante ni mën nañ ci jariñoo ci côté adduna ak ci côté alaxira. Boo xoolee comme ni nga ko waxee, muy appel nii la demee, maanaam chaque année am na lu ñuy wax comité scientifique bi, dañuy génne li nga xamante ni moom moo di thème, bokk ak ay borom xam-xam yu mag-mag yoo xamante ni ñu ngi ci biir. Ku ñuy wax Seydina Issa Laye Thiaw ibnu Chérif Abdoulaye Thiaw, yal na ko Yàlla yërëm, Chérif Abdoulaye, moom mu jiite ñu, moom di Seydina Issa Laye. Vraiment saa bu ñu jox génnee suñu thème, diisoog moom, mu jël la nga xamante ni moo ci gën a rafet, daan ni doxal leen, ñu daal doxee noonu. Boo xoolee comme ni nga ko waxee, ñu ji nekk ci li nga xamante ni moom moo di ci côté yar nit ki, na nga koy yaree ba nga xamante ni du jàll ci li nga xamante ni moom moo di xaabaabal, fi ka suñu borom limitel mu taxaw fa. Loolu la ñu bëgg ci li nga xamante moom moo doomu aadama. Moo tax chaque jour ñu génn ci yoon boo xamante ni dinañu indil solution pour xale bi mën a nekk foofu ak mag ñi. Boo xoolee appel bi noonu la tëddee, maanaam premier jour bi dem nañ fi nga xamante ni moom moo di Cambérène, muy dëkk Seydina Issa Rohou Laye, ki nga xamante moom moo di taaw Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Moom it mi nga xamante ni daf si joué vraiment rôle bu ama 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 am solo. Ku ñuy wax sëtam di Seydina Issa Laye mi nga xamante moom moo jiite commission scientifique bi, vraiment moom it mu wax fa discours bu ama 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 am solo. Discours bi dañ ci def ay points yoo xamante ni mën nañ ko andi, ndax liñ ci jàngat daf ñu ci andil ay points. Benn bi mooy xamal nanu ni ndaw li war naa jaamu Yàlla, fàttali ko li nga xamante ni moom moo di bisi penc ni ëllëg dina am. Lépp loo xamante ni suñu borom boo ko defee jàkkaarloo ak moom mu kontaan ci yow, nga def ko. Waaye tamit mu xamal nañu ni àddina tamit da nga fiy liggéeyee ngir ëllëg yamal xiyaam ñu mën laa fay. Liggéeyu àllaaxira am na, liggéey tamit sa àddina mooy que ni tamit dooni damay dëddu àddina ba nga xamante ni du ma liggéey, damay dëddu àdduna ba nga xamante ni li ma war ak mbindeef yi du ma ko def ak ñoom. Seydina Issa Laye xamal nañu ni nit ki na nga jaamu sa borom ni mu waree, topp ko, topp ay ndigalam, topp ki nga xamante ni moom la yebal muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye teewul na nga liggéey. Ndax message boobu Seydina Issa daf si joué rôle bu am solo. Seydina Issa alayhi salaatu wasalaam bu daan julli fajar ba pare, da daan génn toog ci ëtt bi. Buñ jullee ba pare ñu ñëw, Nuyu ko, xam na ni kan ñi ñaa ngi dem vraiment di julli di jaamu Yàlla yëpp mu ngi koy contrôler. Ndax man sam papa ci boppam nettali na ma ni bu daan ñëw yëmbal heure julli bu jotee kum fekk julli ji woo di nga am problème. Benn mooy kon wan na la ni na nga jaamu sa borom, def li nga xamante ni moom la digle, na nga matal julli, na nga matal leneen ak la muy weeru koor, na azaka ak lu ne. Beneen bi mooy Seydina Isa alayhi salaatu wassalaam, li nga xamante ni moom moo di comme waxtu tisbaar, xam nga heure liggéey la, bu daan dem si jàkka gis fa benn xale boo xam ne war naa mën a liggéey wala mu dem jàngi, daf koy laaj lan lay def fii. Mooy maanaam heure boobu waroon na ko mën a fekk mu dem liggéey. Kon daf ñuy jàngal li nga xamante ne moom la suñu borom wax, liggéeyal sa alaxira, waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya, bul fàtte mukk cër bi nga xamante ne am nga ko ci àddina. Ndax liggéey mën a dundal sa bopp, dundal sa njaboot ci jaamu Yàlla la. Ndax nit ki dañ koo sas ngir mu doon masuliya. Seen alima wax na ko kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Riaya boobu maanaam sàmm googu ngay sàmm nit ki, nekkul que ni da nga kaa war a wax rek ne ko jullil, wooral, génneel azaka, demal aj, déedéet, bul bokkaale Yàlla, nekkul foofu la yem. Waaye da nga kaa war a xamal mbiri àddinaam. Heure jàng bu jotee mu dem jàngi, heure liggéey bu jotee mu dem liggéey. Ndax islam loolu la digle, dañu nan jàng waaye nan ko jëfee. Ndax al imaanu da nga koy liggéey, maanaam nit ki da ngay gëm suñu borom mais da ngay jëfee. Loolu mooy al iman, da ngay gëm suñu borom, gëm ni kenn la, la sharika lahu, ah nga mën a dajeeg moom ëllëg, waaye tamit da ngay liggéey. Ndax suñu borom bëggul jullit boo xamante ni dafa yaafuus. Seydina Issa Laye loolu la ñu tënkaloon li nga xamante ni moom moo di ca Cambérène. Te xamal nañu tamit bi may taxawee ci Cambérène mooy que ni tamit mooy Yàlla li mu wax ci Alxuraan mooy atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax di fàtte seen bopp. Nee na ab wootekat wala ab maanaam waaraatekat warul wax ni jaamu leen, nan def nan def nan def, te alors que yow la ngay def moo gën a yées ñoom la nga leen nga xamante ni Mu ni royukaay nga war a doon, xudwa nga war a doon.
royukaay nga war a doon.
Ndax rafet gëm ci Baay Laay mooy kii jéem a roy jikkoom, waxew yiw, jëfew yiw, lee gën ci taalibe. Moo tax Seydina Issa vraiment def na fa discours bu ama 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 am solo, ñu jariñu ci bu baax a baax a baax.
Am na solo lool discours yooyu, ndax soo seetee xam nga léeg-léeg lu mel ni archive yi looloo tax muy am solo, ndax léeg-léeg ñu indi ay waxtaan yu yàgg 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 yàgg. Booy xool bi ñuy waajal sax ñu ngi dellu si ci kàddu yoo xam ne Seydina Abdoulaye Thiaw Laye moom mi nga xam ne dafa dëddu àdduna yàggul, doon nañ ko dëgtal mbokk yi, ndax yooyu ay kàddu la yoo xam ne it dafa am solo, bu ko defee ñi féete ndaw gën koo xam. Loolu it mooy li nga wax nii rek, kàddu yooyu ñu yëkkati naka démb yëkkati ko naka tey, day yàgg rek muy déwén déwén jéeg fii ak ay fukki at wala lu ko topp sax, saa yuñ ko génnee rek day nekk loo xam ni day nekk ay fàttali, ay yeete. Kaltom bi ñuy ñëw nag sama mbokk yi, mbokki Casamance yi ñu ngi yëkkati, ma am ci mbégte loolu, ndax loolu xam nga lu tax mu neex ma, day firndeel rek ne nit ñi jóge nañu fu ne, ku ñu daan ñëw ñëw nañu, ñeneen yokku nañ ci. Defe naa ne loolu day wane rek kon njaboot gi barke gi ci nekk te muy wéy rek di gën di yokku, macha Allah. Loolu it baax na ñu dalal ñooñu, ndax ñooñu ñëpp nga xam ne ñuy jóge ci yeneen di béréb ñëw fekk ñu fii ci Ndakaaru, nit ñi ubbi seeni kër yaatal ko ñu bokk ak ñoom. Loolu it nekk na xéewal gu am solo ci biir xew-xew dina bu màgg bi.
Maam, waa Kagnabon, waa Casamance dañoo am cër bu am solo ci cérémonie clôture appel. Cérémonie clôture appel, ndax nag balaa kenn nay jël parole, balaa ñuy wax dara, dañ leen di jox ñu barkeelu ci. Boo demee Casamance, nga dem fi nga xamante ni moom moo di Bignona, nga dem ci dëkk boobu di Kagnabo, nga dem gis ni ñuy dundee. Man Cambérène laa dëkk, ba ma fa demee dafa mel ni maa ngi biir Cambérène. Laay lañ lay wuyoo, laay la ñuy wax ak yow, seen lépp ci dundinu Seydina Limaamu Laay alayhi salaam lañ ko kal. Donc buñ demee ba cérémonie officielle, Serif Abdullah, yal na ko Yàlla yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem.
Amiin, amiin, amiin.
Jël cër boobu jox leen ko. Buñ ne cérémonie officielle rek, ñoom ñu njëkk a yëkkati kàddu, dafay nekk loo xamante ni dañ leen di delloo njukkal, waaye itam firndeel ni ñoom ci la ñu bokk. Kagnabon sori na naam, waaye nag at bu jot dinañ jóge def seeni car, daal def seen convoi, def délégation bu am solo, ki nga xam te ne moo di Vieux Sonko jiite leen.
délégation bi
Ma leen di nuyu, di leen sargal, di leen wax Lay Maxtaar, di leen wax ni ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci farlu bi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci jàpp bi nga xamante ne jàpp nañ ko. Ndax nag Ziguinchor, daayira Laayeen bi dafa am solo. Damay wax Ziguinchor Parce que man waa Ziguinchor la.
Waaw, mën nañu wax loolu.
Ndax Ziguinchor laa jógee, bu ma fa defee 7 ans, war naa mën a xam exactement nu ñuy dundee. Te boole woon nañ ma ci seen biir, ndax duñ def daayira te vie woowu ma ni ma am nañ daayira tel, am nañ daayira tel, bëgg nañ organiser lii. Mu nekk loo xamante ni mbégte la, ndax doo dépaysé wu. Da ngay gën a sentir ni ci nga bokk, ñoom itam ci lañ bokk. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di ziyaarale, di profito di ziyaarale waa Ziguinchor, RTS 4 Casamance, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Waa Kolda, waa Sédhiou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax Laay Maxtaar, di leen dalal jàmm, di leen wax itam lépp luñ fi ñaan Yàlla nañu ko bokk. Mu nekk xéewalu Sénégal.
Amin, amin. Kaltoum, xam nga itam ne jigéen ñi teew nañu, góor yi itam teew nañu, xale yi teew nañu. Loolu it nekk na loo xam ne lu fës la, ndax njaboot gi moom kenn manqué wul, macha Allah. Loolu gis nga ko fii ni ñu koy defee saa su nekk, ci colko gi, ci comportement bi. Démb Seydina Issa ca Cambérène am na ci ay kàddu yoo xam ne jot naa ko jàpp, ndax delloo na njukkal goney Cambérène. Wax nga léegi nga ne Cambérène nga dëkk, waaye moom Seydina Issa dafa ni moo ngi gërëm goney Cambérène, ndax nag ñoo ngi dox ay tànk yu rafet ba nga xam ne di fexe gone yi nga xam ne ñu ngi Cambérène, Yoff ak feneen ak feneen, ñoom ñëpp ñu bokk ndey ak baay, nekkandoo benn, xam ne benn njaboot gi la. Loolu it xam naa ne du ñàkk mën nga ci indi ay seede yu rafet.
Mama, sang bu tedd bi da doon wax diine ja ndaw ña ak mag ñu muus ña. Ça veut dire que ni xale yu ndaw yi ñoom ñoo yore diine ji, ak mag ñi nga xamante ni xam nañ fuñ jëm, am nañ am Yàlla may na leen benn xam-xam bi. Suñ demee ba tey jii nii nga xool tant bi, preuve baa ngi nii, Imam Sakhir mi ngi nii toog. Xale bu ndaw la, macha Allah.
Macha Allah.
Te itam bu waxee dinañ ko déglu. Ça veut dire que ni am na foo xamante ni diine ji àgg na fa, te àgg nañ li ci li sang bi doon wax. Xale yooyu noonu tey ñoom ñoo yore diine ji, ndax tak tant yi ñoom ñoo ciy nekk, ñooy def zikrulaa yi, tant yi xale yi ñoo ciy nekk di def waxtaan yi itam, ñoom ñooy organiser wu di def loo xamante ni mooy jëmale diine ji kanam. Delluwaat rek ci li nga xamante ni moom moo di thème bi, rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme. Fanatisme baaxul. Seydina Issa Laye, taawu xalif général, taawu xalif Seydina Baye Abdoulaye Thiaw Laye, waxtaanam la. Fu mu toog da koy wax, dafa ni lépp lu am fanatisme baaxul. Donc il est temps ñuy yar xale yi ci diine ju sell. Wax ñu yar leen ci diine nii ñu ni diine la, mais mu nekk diine ju sell joo xamante ni fuñ dem dinañ fa mën a teewal kii di sangu-sang yi, te kenn du leen joxoñ baaraamu tuuma, kenn du leen wax loo xamante ni voilà dinañ leen si yëpp wala dinañ ni astafirullah. Cambérène nag mooy xolu axlullaahi. Soo duggee Cambérène di nga xam ni Cambérène mooy xolu axlullaahi. Cambérène dañ ko def de telle sorte que foo dugg digg bëccëg, ñun biñ nekkee xale, da ngay dox dégg kenn di sikar ci kër gi, kër gi ci topp ki togg añ di ko awu, kii fóot kër gi di sikar. Donc loolu mu nekk loo xamante ni mooy continuer ba tey, ndax sikar boobu noonu dañ leen ci mooñaale. Da ngay juddu di sikar, man nga bañ a neex baat de comme sama genre gi, waaye sikar buñ yëkkati, sikar buñ yëkkati di nga xam commencement bi ak fu muy dem ak lu ñuy wax ak ban tempo lay jël, tempo lay jël. Mu nekk éducation boo xamante ni képp ku juddoo Cambérène, yaroo fa, màggee fa, di doomu Laayeen, am nga ko. Moo tax Cambérène mention spéciale toujours lay am ci diina Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam.
Laa ilaaha illallaah moom dafa neex, te defe naa ni moom jafewul. Xam nga tamit li mu wax ni damay dem léegi-léegi rek may romb ci coiffeur bi nekk ci bopp koñ bi fii, muy am kuy ñëw di watu, mu niru ma ab américain, ndax dañ ne kan moo dégg fii anglais mën a wax ak moom. Ndekete dafa doon watu pour ñëw pour fekk suñu diine. Ndekete yoo ci jamono bi itam bari na ñoo xam ne dañuy profité di ñëw di fekk si suñu diine. Xam nga te ñooñu dañu ñëw rek gane si. Am na ku koy gunge, bi ma ko laajee mu ni ma kii musul watu ndel, moo tax ma koy wutal fii salon de coiffure pour mu watu ndel, pour nag mu mën a ñëw tuub dugg si suñu biir diine. Defe naa loolu it nekk na lu am solo loo xam ne ñu ngi koy liggéey, ñu ngi koy liggéey ci suuf. Xëy na léeg-léeg nag duñ ko fesal loolu, waaye yokkute boobule dafa am solo, ndax l'islam moom day wéy rek. Defe naa ne téye ko wala jéem ko xalaat di ko téye sax, loolu moom defe naa ne yomb wala amul bopp, imam.
Mama Moussa, Mama Moussa, balaa imam rek, ki nga xamante ni moom moo di Chérif Ousseynou Laye, rôle boobu lu mu doon joué la ci dundam. Yàlla na Yàlla yokk leeram, docteur de la jeunesse. Moom da doon def tour du monde. Te fu mu dem am na lu mu fa bàyyi. Da ngay gis ci xabru bi am na tubaab buñ fi denc ci biir njabootu Seydina Limamou Laye. Te Chérif Ousseynou moom moo taxoon. Mu mel ni nag loolu noonu moom la nit ñi war a gën a mën a saxal. Cultiver paix boobu, fexe ba kenn ku nekk ci sa diine bi nga nekk, boo ko ci waxee mu dégg ba mën la ci fekk si, ndax xam na ni mooy diine jàmm, mooy diine salaam, te moom mooy wax àdduna bi jëm kanam, imam.
Jërëjëf imam.
Oustaz, vraiment question bi dafa am solo trop. Dafa am loo xamante ni dañ ko war a xam ci diine l'islam. Dafa nekk diine boo xamante ni moom mooy diinul wasatiya. Bi muy ñëw fekkoon na fi ay diine, am ñoo xamante ni gëm nañ beneen diine, am ñoo xamante ni gëmuñu dara. Waaye l'islam mooy diine boo xamante ni ba fa ñëwee dafa woote li nga xamante ni moom moo di wasatiya, maanaam jengul jëm fen, lépp loo xamante ni daf koy digle boo ci tegoo ëllëg suñu borom fay la ko. Mais diine l'islam dafa am noo xamante ni moom lay commencé. Gis nga bi muy woote démb, am na ku ñuy wax Najashi, nekkoon fële ca Xabas fu ne Éthiopie, actuellement moo tudd Éthiopie. Najashi ba nga xamante ne am na ay saxaaba yoo xamante ni sonaloon nañ leen fi ñu nekkoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen waxoon ni leen côté Xabashi bële muy Éthiopie actuellement am na fa buur boo xamante ni buur bu maandu la. Nee nañu du tooñ kenn, kenn du tooñ kenn ci kanamam. Nan fa gàddaay dem fa. Ban fa demee, yéefar yi nga xamante ni ñoo sonaloon saxaaba yooyu danoo jéem a dajale dara pour dem ger ñi nga xamante ki nga xamante ni moom mooy buur ba ngir ñu mën a jot ci saxaaba yi. Bi ñu yeggee, Najashi laaj na leen fa ay question, saxaaba yi ban tontu. Waaye Najashi li mu def mooy dafa yebal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jige, ñi koy liggéeyal. Mu ni leen nanu génn, parce que Najashi Habashi actuellement Éthiopie boo xoolee presque actuellement avion yu bëri dañ fay daje yu jógee dëkk yu bëri. Comprendre nga, mën noonu wax kër góor la foo xamante ne lu ne dafay ñëw. Mu ni leen dem leen ngeen xoolal ma kenn koo xamante ni xam na yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Bi ñu génnee ci nin dajaloon, am na kenn ku ñuy wax Abu Sufyaan, ci doom baay taxu yonente bi alayhi salaatu wassalaam la. Ñoom bi demee ba ci marché ba ñu fekk fa ñooñu. Bi ñëwee ñu ni leen xam na ni ñii ay étranger lañ, dëkkuñu fii. Ñu ni leen ñun kat buur bi daf ñoo yebal ngir dañuy xam comme que yéen ay Najaasi ay étranger ngeen, est-ce que maanaam côté Makka ngeen jugee, ndax xam ngeen ki ñuy wax Muhammad. Ñu àndal Abu Sufyaan ni que kii kat doomu baay taxam la. Ñu ne ah kon ke yow kat buur bi yow la soxla, kaay leen dem ngeen wuur ko. Bi ñu demee wuy ko, buur bi ki neex Najaasi dafa toog ni Abu Sufyaan mu toog jàkkaarloog moom. Ñi ànd ak Abu Sufyaan nan toog ci ginnaaw. Lu mu laaj Abu Sufyaan ci yonente bi, bu dee dëgg la, ña ca ginnaaw duñu wax dara, dañuy nopp. Bu dee du dëgg, ña ca gannaaw nan ko signalé, Abu Sufyaan du xam ñan ñoo ko signalé. Buur bi bokkoon na ca lam ka laaj, mu ni ka laajoon na ko ci ndawam, mu seedal ko jikkoy rafet. Bokkoon na sa ba ne ko ñun ñi nga xamante ni gëmuñu ko sax al amin lan koy woowee. Te yonente Yàlla suñu borom daf koy préparé ci ndawam, dañ koo préparé woon mu doon koo xamante ni yéefar yi ak problème bu nu mën a am ak lu nu mën a am pour dénkaane ka moom moo leen ci doy pour ñu leen te alors que gëmuñu ko woon. Mu tontu ci beneen bi mu ko laajaat, laajoon na ko ni ko ba mu wootee ñan ñoo ko wuy si. Mu ni ko ña ko wuy si woon kat wax dëgg fa Yàlla amuñu woon, du noon ay borom alal. Mu xam ni gis nga yonente saa bu wootee ni koy wuy si day néew lool commencement bi, te duñ doon ay boroomi alal, mais mën na doon ay boroomi xam-xam, mën na doon ñu ñàkk, ndax borom alal yombur nga koy gaaw a convaincre ci li mu gëmul. Mu xam ni kii yonente lii rek mooy ma bokk na ci li nga xamante ni day seedal ni kii yonente bi alayhi salaatu wassalaam la. Ni mu mujjee mooy dafa wax ñee ni Dubaay ñii ñu dem. Beneen bi mooy gis nga kooku bi mu génnee àddina, yonente bi alayhi salaatu wassalaam moo ko jullee jullee boo xamante ni à distance la. Yonente bi dafa toll fële, moom mu nekk Éthiopie, yonente bi toll fële ca Màkka daal di koy jullee. Moo tax l'islam nangu jullee à distance, maanaam ku génn àddina nga toll fii, moom mu toll beneen ba dëkk nga mën kaa jullee. Lu muy jàngale ci loolu lépp mooy diina l'islam commencement bi day nekk, dafa nekkoon loo xamante ni yonente bi wax na ko ba daal islaamu xariban, islam dafa commencé ak tumuranke. Lan moo tumuranke? Mooy ay néew doole rek ñoo fa ñëwoon, ñu daan woote si suuf bañ nit ñi xam ka di leen sonal, mooy daawa sirriyan. Beneen bi mooy bi mu dellu see fii moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak wooteem noonu la demee, mooy ñi ko wuy si woon ñu néew lan woon, amuñu woon, waaye doonoon nañ ay borom xam-xam. Woote noonu lay mel. Lu tax ma koy leeral mooy Soxna su tedd si li mu tudd ba nga xamante ni leer na ni léegi woote bi wër na fépp ci àddina. Mu tudd si biir kàddoom tamit li nga xamante ni moom moo di xale yi nga xamante ni dañuy sikkar, xale yi nga xamante ni tudd Yàlla fu mën a nekk. Gis nga loolu dafa am lu am solo lu muy jàngale. Wax naa ko ma ni boo demee ci xam-xam bi ñuy wax psychologie, ñoom dañuy wax ne xale booy natt li nga xamante ni moom moo di màggaayu diineem, da nga koy xàmmee ci li ñuy wax allafziya, maanaam ci baat bi, ci làmmeñ bi. Da ngay jékki-jékki dégg mu naan laa ilaha illallah, dégg mu naan malaayika, dégg mu naan allahu, dégg muy wax yeneen tur yoo xamante ni day wane ni kii ñu ngi def li nga xamante ni moom moo di diine ci xelam. Seydina Limaamu noonu la doon tàggatee xale yi. Comprendre nga? Noonu la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam doon tàggatee li nga xam moom moo di xale yi. Moo tax zikrullahi moom la tàmbalee ak wooteem, mooy li nga xamante ni lépp lu ci àddina ak lu mën a ne ci àddina bi, yonente bi wax na ko, bu ñu jëloon lépp lu nekk ci àddina teg ci balance, jël laa ilaha illallah teg ci balance, laa ilaha illallah dina ko féete suuf. Sa imam Saxir wax na ko, kay wax laa ilaha illallah ak ko dul wax mu ngi mel ni kay dunda ak ka dee ba see sa bàmmeel ba. Moo tax Seydina Limaamu foofu la commencé li nga xamante ni moom moo di wooteem bi. Parce que li tax mu digal waa këram, njabootam sikar, lii lay bañ. Day bañ fecc, day bañ ñu nekk ci ay way, day bañ di wé di wé di jëw ak di xasi jàmbaar. Loolu rek lay bañ. Moo tax mu daal leen di tuddal li nga xam, moo tax mu formé leen ci zikrullah. Moo tax mu am solo lool kalimatu laa ilaha illallah, ñuy wax lan mooy valeur am ak lan moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam samp ka ci wooteem bi.
Ay vertu yu am solo, ay valeur yu am solo. Waa Kaltom wax na nag li nga xam ne moom nag moom la ñuy tere, moom la ñuy bañ, moom la ñuy moytu, muy jëw, wax lu sa yoon nekkul, maanaam daal dañuy wote mandute, wàllu ay fecc ak i way musique, ay yenn yi nga xam ne daal topp sa bànneex la ci àddina. Yooyu it nekk na loo xam ne lu nga xam ne lu jara moytu la ci sunu jamono ji ñu nekk. Maa ngi nuyu Anta Mbacke. Xam nga wax naa ko sànq bi ñuy tàmbale, ma ne réseaux sociaux yi dafa am solo ci RTS. Ñoo ngi topp ci chaîne yi nga xam ne mooy 1, 2, 3, 4, 5, waaye teewul ñu ngi topp ci réseaux sociaux yi, waaye ñu ngi topp tamit ci benn système format boo xam ne daanaka ci monde bi RTS moom ci ñett gën a fees la, mooy HD. Kon nag dafa naa ne loolu moom kenn du ko werante. RTS kon mi ngi fépp ci àddina bi, ñëpp a koy topp, di topp li nga xam ne moo di xew-xew bu màgg bi. Kaltoom, comportement yooyu ñu wax te mu nekk ci jamono ji, loolu nag ba nga sëriñ bi wax, ba nga ku tedd gi di wax, defe naa yàgg na lool lool lool, boobu réseaux sociaux yi amagul woon.
C'est vrai, mama, ku tedd ki, comme ni nga ko waxee, moom léppam éducation la. Lépp lu mu wax rek luy ñëw la. Ba muy wax naan maa ngi gis lii, maa ngi gis lii, maa ngi gis lii, ñi mu toogaloon sax amaana xamuñu woon liñ doon wax, dañ doon bind rek teg. Ñun ñuy dund, nit ñi di ko jàng bañ xam ni ah, ndekete kat moom bi muy wax lii, lii la ci jublu woon. Mu mel ni rek ni c'est important ñuy delluwaat ci écrit mag ñu tedd ñi, di xoolaat ñoom liñ fi bàyyi pour mën a gën a jëm kanam. Ndax c'est am na solo nga demaat xool ci lu mu bind ci éducation, nga xool lu mu bind ci wax laa ilaha illallah, lan lay njariñ, ban njariñ la am, xool lu mu bind ci ci xale bu nekk, ku nekk ndaw, nga jël li nga xamante ni moom moo di diine saxal ko ci xolam. Yooyu yëpp buñ delloo ci écrit yi, mën nañu permettre amaana yenn dérive yi, duñ bu ma du ma ni duñ koy dund, mais dina néew ñuy gis ñu koy dund. C'est important, rawatina nag jamono jii ñu toll nga xamante ni lépp excès la, lépp excès la. Da ngay jël sa doom sax dugal ko ci sa néeg tëj, am éducation boo nga bëgg boo def ci moom, mu génn mbedd bi def beneen éducation ci moom, te loolu mënoo ko maîtriser. Donc boo amee doom boo xamante ni yar nga ko yenn yar yi, mu am benn conscience bi, dina la permettre yow coono bi ñeneen ñi di daj amaana doo ko dund. Yàlla nag dimbali nañu ci ba ki nga xamante ni mooy Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, ci éducation bi mu jox xale yi, nekk na éducation boo xamante ne bu jógee ci maam yi la topp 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 ba topp ndaw ñi. Ndax dëkku Laayeen amul musique, amul tux cigarette, amul caaxaan entre guillemets. Loolu du sax entre guillemets, parce que loolu la. Amul caaxaan. Entrée Cambérène dañ lay defal tableau bu mag, interdit de fumer. Ba nga juddoo ba mi nga toll nii, mosoo dugg dégg Cambérène ñu tëgg fa sabar, mosoo dégg ñu teg fa chaîne à musique ni dañuy musique. Te loolu Cambérène noonu la sosoo, te loolu dëkk boo xamante ni Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam moom moo ko sos, loolu lañ fay doxee di ko fa waxee. Mu nekk nag éducation bu war a général, ndax nag suñ bëggee Seydina Laay bi ñu doon joxe exemple sànq moo ngi noonu ci image yi. Mu mel ni mama, balaa ñuy continuer rek, bàkk boobu boo ko déggee mooy ñi nga xamante ni ñooy waa Axlu Bayti, ñi ngi agsi ci tente bi. Mu mel ni kon Mamadou Lamine Laye porte parole dina ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñu njaboot gi daal ñuy fekk si tente bi ngir nag cérémonie officielle bi daal di mën a tàmbali.
Imam, du yàgg ñu dugg nag ci cérémonie officielle bi.
Waaw, léegi ñu dugg si. Comme ni mu tënkoo rek, heure bi waxtu boobu la. Ndax dégg nga, waaw, Mamadou Lamine, sëñ Mamadou Lamine wax na ko tey ci suba, mu ni affaire bi yëpp démb la woon ci yor-yor ba Cambérène ak Ngor, ak tey yor-yor bi nga xamante ni moom moo am fii. Boobu tamit waxtaan bu am solo Mamadou Lamine wax, sëñ Muxtaar wax na ko fa, wax dëgg fa Yàlla mu jar a def jàngat bu ama am solo, jàngat bu important, parce que jamono juñ toll nii, benn exemple rek laa ciy joxe ci waxtaan boobu pour ñu bañ a sori. Gis nga ku ñuy wax Luqman, am na saar moo doon digal doomam ci li nga xam ne moom mooy éducation, daan ko axima salaat wala tusrik billah, yooyu yëpp moo ko si doon digal. Waaye Luqman dañ ko am benn bés am ko ko doon test ci sagesse bi ñuy wax ni moom am na ko. Waaye ji daf ko reyloo ab gàtt, bi mu ko reyloo ab gàtt ni ka génneel ma li ci gën, mu génneel ko làmmeñ, génneel ko xol. Mu ni ko génneel ma li ci gën a yées, mu génneel laaj ko làmmeñ, génneel ko xol. Tey sëñ Muxtaar Mouhamed bi nga xamante ni bi muy wax ci waxtaan bi dafa indi benn wax joo xamante ni seen alimaamu moom moo ko wax. Mu ni maa ngi leen ni nemmeeku ci seeni làmmeñ buy wax ak bu noppee, seeni bët buy xool ak bu gëmmee. Mu nekk misaal boobu ma ciy joxe mooy làmmeñ tukkil na àddina, waaye tamit làmmeñ defar na àddina. Ndax moo tax Yàlla ba mu koy misaal ci Alxuraan dane alam tara kayfa daraballahu mathalan kalimatan tayyibatan ka sajaratin tayyibatin. Mu ni ndax gis ngeen Yàlla ni mu defee exemple ci lan, ci wax ju teey, wax ju baax. Wax ju baax mu ngi mel ni garab gu teey, garab gu baax. Garab gu baax li muy meññeef lépp day baax, chaque jamono day génne ay meññeef yu rafet. Waaye nag wax ju bon, wax ju yées, garabam chaque jour day des ci suuf. Moo tax seen alimaam alayhi salaatu wasalaam doon nu nemmeeku ci li nga xamante ni moom moo di suñu làmmiñ. Ndax làmmiñ mooy wax, mën na see génn wax joo xamante ni day rey nit te malaaka bi du jëlagul bakkanam. Nit ki mën nga kaa wax lenn lu ndaw loo xamante ni mën na koy topp ci àddinaam, ci àddinaam ba mu deewaat rek moom te doo ko yëg. Moo tax mu ñu doon nemmeeku bu baax a baax a baax ci làmmiñam. Waaye tamit noonu la kii ba amee mooy mën nga kaa wax loo xamante ni da ciy kontaan kontaan ba keroog muy génn àddina. Moo tax ci suba vraiment wax na fi wax ju am solo. Cérémonie bi nag moo nekk nii, mooy li nga xamante ni moom moo di waa dëkk bi, waa xamante waa état beeg ñëpp ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu nomba tànk yi ci dëkk bi. Ñoom lañ fiy dalal vraiment. Ñu tamit joxe seen kàddu. Tamit gis nga tamit bi ñuy commencé, waa Casamance gis nga leen sikar, macha Allah, bu ama am solo. Li muy wane rek mooy woote bi tey tasaare na fépp. Comme li nga xamante ni démb ni mu ci wéetoo woon, ku dul suñu borom ak ña ko toppoon, waaye tey gis nga ñëpp ay topp. Ña nga xamante ni ñoo daan bañ sikar sa, tey seeni sët ak seeni doom ñoo koy làng di ko waxtaanee.
Waaw.
Moo tax vraiment lu ama am solo
la. Am solo la, jërëjëf. Jërëjëf imam Kaltom Gueye, ñu ngi ci zikar yi, loolu it am na lu bare lu muy tekki ak lu muy firi. Maa ngi gis ci suba góor yaa ngi ci woon, waaye jigéen ñi tam ñu ngi ci woon, waaye maa ngi gis ci ngoon gi tamit ne jigéen ñi daal bàyyi wuñ ko benn yoon ak góor ñi. Dafa mel ni ci formation bi ak tàggat gi ci daayira yi, loolu it daf ci bokk.
Daayira yi mooy waral loolu. Foo fekk tantu laayeen, góor ñi dañuy jàkkaarloog jigéen ñi, ñëpp di wax axlu la.
Le maire de Dakar, Barthélémy Dias.
Di voilà, mi ngi noonu.
Waaw.
Tantu laayeen, comme ni ma koy waxee, boo ñëwee toujours jigéen ñi ak góor ñi dañuy jàkkaarloo di tudd Yàlla. Mu nekk luñ leen yaree, luñ leen mooñaalee. Gis nga lii dafa rafet, Mama Moussa. Jigéen ñëpp amul kenn koo ciy gis mu sol wala mu def loo xamante ni boo ko xoolee sa xol dina naqari ba nga ni lu tax ñuy def lii.
Rafet na, sell na, yiw na. Ba pare nag dafa neex ci xol, li ñuy wax ni da nga koy déglu sa xol di sedd. Mu mel ni nag éducation bi Almahdi bàyyi woon, ñi ngi koy doxal, di ko dund, di ko dund chaque jour, bis bu nekk saa boo yeewoo ci lii ngay dund mu lay nàndal. Donc am na solo tamitam nit ñi xam ni lii mooy axlu laay. Dëkk kër Laayeen boo dugg lii moo fa am, lii la ñuy dund, ndax moom moo leen di bëggal, waaye itam loolu lañ leen yaree.
Loolu lañ leen yaree, muy yar boo xam ne bu rafet la, yar la boo xam ne it bu jara yaatal la, yaatal ko ci fépp foo xamee ne moo di réew mi, waaye itam ca bitim réew. Imam, loolu it ci firi ci nuy kàddu yu nuy yëkkati, am na lu muy tekki it ak lu nga xam ne moom lay def ci xolu nit.
Waaw. Gis nga vraiment lu ama am solo la, comme ni que soxna si tedd si waxee, mooy que ni wax dëgg fa Yàlla, gis nga tey góor ñeeg jigéen ñi tey ñu ngi toog booloo di tudd suñu borom, ndax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ba muy ñëw dafa fekkoon jigéen dañ koo gaaral. Jàppoon nañ ni jigéen daawul bokk ci li nga xamante ni moom moo di tudd Yàlla. Jàppoon nañ tamit ni jigéen warul am place boo xamante ni place bu kawe la ci wàllu diine. Waaye tey ba mu ñëwee, góor ñeeg jigéen ñi ñëpp la boole, wax dëgg fa Yàlla, ñu taxawee li nga xamante ni moom moo di baat bi.
Waaw, imam Mama, mu mel ni ki nga xamante ni moom moo di ministre de l'Intérieur agsi na ci tente bi. Moom nag moom moo fi fas yéene représenté ki nga xamante ni moom moo di le président de la République Macky Sall, ndax nag moo ngi noonu ci image rek ñu ngi koy wane muy agsi. Gis nañ itam mu ànd ak délégation bu am solo. Mu mel ni nag Mama, cérémonie bi du yàggatul dara mu daal di tàmbali.
Mu tàmbali, ñuy dellu rek di gërëm imam Gaye saxit Ci kàddu yi rafet yi, ci ñëw bokk ak ñun waxtaan wi.
Imam Sakhir.
Xam naa di ñàkk ci yeneen i jamono it daañu dajawaat. Di wax rek Kaltom ne kon ministre de l'Intérieur bu yegsee du yàgg rek ñu war a tàmbali nag li nga xam ne moom moo di cérémonie bi ci wàllu ay allocution, ci wàllu ay wéccee ay kaddu. Te ni mu daan rafete rek, xam naa ne day gën a rafet, ndax ñëpp gis nañu bi fi président de la République ñëwee barke de moo Njaay rek seet si xalif général des Layènes. Macha Allah, mbir mi rafet lool, jekk lool, taaru lool. Loolu day wane rek relation bu am bu rafet bi nga xam ne am na ci diggante ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi ak ñi nga xam ne it ñoo yor.